إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Kon nuyu naa ñëpp, dellusiwaat ci fi rihaabil Qur'an, ci atub téereb sunu borom bi subhanahu wa taala, ngeen jéem a jàngalante ci kemtulaayal sunu xam ak li ñu ci jot a xame ci mufassiruun yi, li ñi nga xam ne jot nañ koo leeral ci ay fan yii yëpp. Nag ñu ngi ci ay yoo xam ne wax dëgg wax ja ca nekk dafa xaw a bari lool, ba nga xam ne bu ñu seetloo dañu gis ne àllarba bi jàll benn aaya rek mooy bi ñu tafsir, ndax ay atte yu bari yu ci aju woon yoo xam ne xam gi dañoo gisoon ne mënta ñàkk. Tey jii itam boo seetloo daanaka génnut foofu, waaye danañ def suñ kem kàttan ngir jéem a bàyyi yenn yi, bàyyi mbokk yi ñu jéem a seetal seen bopp ci tafasir yi ngir ñu mën a ci at yoo xam ne dañ koy junj rek insha allahu taala. Kon ñu ngi war a tàmbale ci at-talaaqu marrataani tey bu ko Yàlla dogalee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. إن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله، تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة، وما أنزل عليكم من الحكمة يعظكم به. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. والطلاق مرتان. Aaya bi dafa ñëw ngir yëkkati loo xam ne dafa amoon ci njëlbeenug lislaam. Ci njëlbeenug lislaam, góor am na droit ci li ñuy wax fayle. Fayle boo fasee sa jigéen wala sa soxna loo xam ne matul ñetti fase, mën nga koo fayle ji. Ci njëlbeenug lislaam daganoon na ci nit mu fayle soxnaam doonte da koo fase 100 yoon. Feeg ndaw saa ngi ci idda rek mën na koo fayle ji. Loolu nag xam nañ ne buñ xoolee ci wàllu yoon, loolu day lor jigéen ji, day lor jigéen ji, ndax toog saa buñ la fasee ba idda jay waaj a jeex ñu faylewaat la, ba nga duggaat ci biir buum gi ñu fasewaat la, nga jàppaat idda jafe ne ma ngay jeex ñu faylewaat la, di wéy rek, mu nekk lor ju metti dal ci kaw jigéen ñi. Suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne dafa wàcce téeréem bu sell bi ci ak maandu, léegi nañ ko yemale ci ñetti fase. Ah, yow daal yaa ngi ak benn fase moo xam ne boo ko fasee sa soxna, bu fekkee ne ma nga ca idda ja nga bëgg koo fayle, man nga koo fayle jiwaat. Su ñëwaatee ci biir nga fasewaat ko meneen fase, masalan ñaari fase ngi noonu. Ñaari fase nag bu xasee am, yaa ngi dese li ñuy wax aw sànni tàccu, moom nga dese. Bu ko defee soo ko benn fase daal nga dese ci moom, soo ko ko fase woon moom benn fase boobu muy ñetti fase rek, kon su boobaa jeex na, seen diggante day daal di dog. Loolu moo tax suñ boroom wax ne at-talaaqu marratan, maanaam fase ñaari yoon lay doon, maanaam marra baada marra, ñëw ci ginnaaw aw yoon. Moo tax sax Abu Daawuda ci rahimahu sunanam mu ne baabu nasxil muraajaati baada talaqaati salaas. Mu ne buntu bi mooy buntu bi nga xam ne dafa bëgg a wane ne ku fase sa soxna ñetti fase dootoo ko mën a muraajaa waat, te loola mosoon naa dagan ci njëlbeenug, maanaam ci njëlbeenug lislaam. Kon at-talaaqu marratan, at-talaaqu marratan, fase daal nañu bokk xam ne ku soxna ñaari fase yooyu mooy yi nga xam ne bu xasee am lii rek moo bay sës, mooy li ci suñ borom subhanahu wa taala teg ci aaya bi, suñ borom subhanahu wa taala tegaat ci aaya bi. Te balaa loolu sax dañuy joxe misaal ci benn waay bu ko masoon a def. Benn waay ci ansaar yi mas naa mere soxnaam ne ko wallahi la aawiik wala ufaariquk, duma la fat te duma teqli ko yow. Mu ne ko ah, loolu mooy la? Mu ne ko dama lay fase, su demee ba sab dig ba nga sa idda war a jeex, ma fay la la nga delsi. Soo dellusee ba defee ne yaa ngi ci buumug sëy, ma fasewaat la. Soo demee ba idda ja war a jeex, ma faylewaat la. Mu ñëw wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi jàng aaya bi ne at-talaaqu marratan. Jigéen daal boo ko fasee fase léegi baye boo nga xam bu baax ni ngay def ak ni ngay jëflanteeg moom. At-talaaqu marratan. Ah, bu fekkee ne da ngaa fase jigéen ji benn fase wala nga fase ko ñaari fase, yow daal dañ lay tànnloo feeg ndaw saa ngi ci biir idda ji fi mu toll nii. Masalan jigéen ci fase naa ko ñaari fase, ma ngi ci iddaam di jàpp iddaam, du ma wax sax ma ngi ci iddaam, dama naan mi ngi ci iddaam ndax ma bañ a soreele jigéen ci kër gi, mi ngi ci biir kër gi di jàpp idda. Xool na ci ginnaaw ne bokk na ci sunu aada ñun olof yi, kuñ fase rek mu daal di génn kër ga dem ñibbi, te alxuraan digle wu ko noonu. Xanaa bi ñu bàyyi loolu, ñu di ko bàyyi xel baax a baax. Kon ida tallaqtiha aw ida tallaqtaha waxidatan aw ithnatayn fa anta muxayyarun fiha ma damat iddatuha baqiyatan bayna an taruddaha ilayka naawiyan al islaha biha wal ihsana ilayha wa bayna an tatrukaha xatta tanqadiya iddatuha fatabina minka wa tutliqa sarahaha muxsinan ilayha la tazlimuha min xaqiha shay'an wala tudarra biha. Loolu la Ibnu Kasir wax. Jigéen ji daal fase naa ko ñaari fase, léegi lislaam damay tànnloo feeg ndaw saan ci biir idda ja wala biir idda ji, lislaam danaan ma bu la neexee kan nga delloosi ko, te jamono bi nga koy delloosi nag li nga xam ne mooy sa yéene mooy defare seen diggante ak jëmelewaat lu rafet jëme ci moom. Ndax am na koo xam ne wax gi mu wax ndaw si ne ko dellusiwaatal, bëgg koo gën a mën a xorña ñalaat ci biir kër gi moo tax. Waaye alquran wax ne ah, Na nga ko delloo seen defar seen diggante. Loolu bu la neexee nga def loolu, su la neexee itam nga bàyyi ko, ñu naan la waaw doole sa soxna si, nga ne cell rek ba idda ja jeex, su ko defee mu daal di facc ci yow. Waaye nag su boobaa bul ko tooñ dara ci xaqam, bàyyi ko mu dem ak i bagaasam. Boo mënee jàpp ca bagaas yi sax nga jàpp ci bu baax. Buñ ko dee teg ci ay oto mbaa ñu di ko teg ci sareet, lañ koy fay ak lépp nga dimbale ko ba mu dem. Ndax jigéen xam nga ne bi nga koy indi ci kër gi wax dëgg dem wutoon noonu, te loolu léeg-léeg ñu bi am. Kon day fase soxnaam, fase ko ci anam gu xaw a ñaaw, ñëpp di ko gis, mu di ko muy dem ak i bagaasam. Ay wa ji ndegam noonu la ñëwee woon ci kër gi, ñëwutoon noonu ci kër gi. Jigéen dafa bëgg ku ko suturaal, wala Yàlla dafa bëgg ku suturaal jigéen. Kon lépp ci lislaam ak rafetal la. Moo tax Alquran ne fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsaan. Ndegam ñaari fase dem na, léegi benn nga fay la je ko, bu ñëwee ci kër gi woon fa imsaakun, teel teegu dëgër, te nag bi maaruf, nga tee ko ci maaruf. Maaruf mooy ci njekk ak ne ko niñ ko xamee ci lu baax. Wala nga bàyyi ko ba idda ja jeex, bu ko defee aw tasrixun, wala nga boyal ko bi ihsaanin, te nga def ko ci rafetal. Kon kay bu ñu seetloo dañuy gis ne lislaam ci wàllu jox jigéen àq jox na ko ci lu doy sëkk. Lislaam mi nga xam ne mi ngi digal góor gi nga xam ne waxtu wu ne moom day jàpp ne moo nekk ci bopp bi, moo yilife, mu di ko digal muy def lu rafet. Lislaam lépp lu rafet la. Teel bi maaruf, ndegam mi ngi ci biir idda ji, fase nga ko ñett ñaari fas ci biir idda ji, nga bëgg koo delloo siwaat, na dellu siwaat, nga téye ko bi maaruf. Bul ko téye ci xor ñooñal de, waaye teel bi maaruf. Soo ko daan jox 1000 ba mu demagut, dee ko jox 1000 ba tey. Waxuma nga ko daan jox 1000 ba mu demagut, mu ñëw rek nga daal di bëgg a jàpp sa mer di ko jox 500, déedéet, bi maaruf, fa imsaakum bi maaruf. Boo xamee ne da nga koo bëggut a fayle ba idda ja jeex itam, kon bagage ya ak lam amoon te njaboot ga, yooyu yëpp boo ko dee boyal muy dem, na nga ko def bi ihsaan. Bul saaga, waaye bul dóor, waaye bu kenn itam di jéem a sulli loo xam ne ab secret la bu nëbb woon ci sa morom. Ndax jigéen ak góor li dox seen diggante ci ay secret ñoom rek ñoo ko xam. Te Alquran wax ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Kon bu kenn di jéem a futti sa morom di ko jéem a weer njëkk muy dem, kon bàyyi mu dem ndànk, bul ko tooñ dara ci loo xam ne ak xam la, waaye itam bul ko lor. Kon loolu lu ama am solo la ci biir lislaam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne benn waaye mas naa ñëw ci moom ne ko ah xanaa waxi Yàlla jim naan fa imsaakum bi maarufin aw tasrihum bi ihsaan, ana pasem ñetteel ma? Mu ne ko at tasrihu bi ihsaan, tasrihu bi ihsaan, kooku mooy pasem ñetteel bi, maanaam fa imsaakum bi maaruf aw tasrih bi ihsaan. Kon mi ngi noonu, ab attee ngi noonu bu leer. Jigéen daal koo xam ne jublu nga koo fase, nii la la ko lislaam digale. Waroona lool ak ni nga xam ne danañ ko faral di gis ci biir kër yi ci wàllu am pase. Jigéen ba nga koy denc ci sutura nga ko denc woon, boo ko dee bàyyi na nga ko bàyyi ci bu kenn xam seen diggante. Même sax bu dem lislaam digle na ci loo xam ne dana ndegam ak jotee amutoon seen diggante, loo xam ne da nga ko koy defale, di ko ko defale ndax mu mën a xam ne lii kat diggante bu jeexalal. Ba ci suñu borom sax dafa wax ne même lu baax li amoon seen diggante bu leen ko fàtte. Tansawul fadla baynakum. Mun na koo xam ne bu fasee soxnaam ndeysaan ba mu ñibbi Thiès wala mu ñibbi Kawlax rek, maanaam bu duggatee oto ba mu jëm oto foofu mu ne ko jàddal nii, foofu moom noppi naa fee jaar. Ay déedéet, ab diggante bu jeex la rek, waaye Yàlla ginnaaw moo ko jeexal, li doxoon seen diggante ci lu baax bu leen ko fàtte. Démb neewoon na ku la daan liggéeyal ci biir kër gi, démb daana la meral, démb daana taxaw ci sa la dimbale. Kon bu fekkee ne dafa am lu xam seen diggante ba tax nga wàcc, bu mu tax nga fàtte loolu. Borom bi nee na wala tansawul fadla baynakum, wala tansawul fadla baynakum, lu baax li am te bu leen di ko fàtte. Loolu lu am am solo la. Toujours ñu xam ne l'islam day woote jëm ci jikko yi gën a rafet, waaye du woote mukk di jëm ci ay jikko yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la. Wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aatayt shay'a. Ibnu Kathir dafa wax ne laa yaxillu lakum an tudaajiruhunna wa tudayiqu alayhinna liyaftadiina minkum bima aataytumuhunna min al asdiqa aw kama qala taala wala taaduluhunna litadhabu bi bacdi ma aataytumuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayina. Xoolal jigéen ji su ba nga koy takk da nga ko joxoon ak can. Jigéen ji ba nga koy takk da nga ko war joxoon ak can.
Can googee jigéen ji moo ko ak canuk boppam la. Wa aatu nisaa saduqaatihinna, jël leen jigéen ñi ngeen jox leen seen can yi nixla. Kon jigéen ñi ñoo moom can yi. Lu bëree bëri aada jooju noonu boo ko dee seet ci biir kër yi, baay bi bu góor gi ñëwee bëgg soxna, can nga moom la koy jox, te la ci gën a bëri du ko jéem a joxaat jigéen ji, te kat moomu ko, jegewu ko moom. Wa Alquran dana jox leen jigéen ñi saduqaatihinna, moo xam yow baay bi la wala yow yaay ji, ndegam loxo lañ ko jaarale, demal nga jox ko jigéen ji ndax moo ko moom. Ci beneen bara mu ne ida aataytumuhunna ujurahunna, moo ne kon can yooyu ñoom ñoo ko moom. Léegi nag masala la ma joxoon jigéen ji muy 100,000 wala lu mat masalan million wala ay bagage yoo xam ne ak can la woon, mu ñëw ci kër gi ma di ko xatal, di ko xatal, di ko xatal ba day mujj ndeysaan mu daal di jekki-jekki rek la ma ko joxoon lépp mu ne ma sa yëf a ngi nii, boppam ba dem ñibbi. Loolu am na ci yenn góor yoo xam ne dañ koy faral di def, suñ bëggee xor ñooñal ndaw si, bëgg lañ ko joxoon jotaat ca, dañ koy xor ñooñal ci biir kër gi, di ko xor ñooñal ba mujj ndaw si du fi mën a nekk. Mujj mooy lan? Day mujj la nga ko joxoon can nga lépp mu jël ko joxaat la ko, wala bu mënul lépp itam lu mu ci mën a am mu jox la ko. Kon Alquran ne wala yaxillu lakum, ñeel leen yéen góor ñi, an taaxudu ngeen di jël mimma aataytumuhunna shay'an, ci li ngeen leen joxoon ñoom jigéen ñooñu muy ay can, amu leen droit jël ci dara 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 dara, amu leen droit jël ci dara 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 lu dul ci maala boo xam ne moom man nga ko, te mooy bu fekkee ne dafa nekk jigéen ju bon joo xam ne dalay lor ci biir kër gi, wala sax bu fi indi ay mën nga koo xatal pour nga mën a mu mën laa jox la nga xam ne si maanaam nga ko joxoon. Moo tax Alquran seetee ci ne wala taaduluhunna li tadhabu bi baadi ma aataytumuhunna, daane illa an yatina bi fahishatin mubayina. Waaye jigéen ji nag su fekkee ne da nga koo joxoon ak can lu ma 100,000 mu denc ko rek ba yàgg ndeysaan mu xëy xëy rek gis la nga nekk ci tartar, loolu sax xam naa dama koy tasoor waaye bariwul lu muy am ci jigéen ñi. Mu gis la nga nekk ci tartar mu ne ah yow la nga ma joxoon day ba nga may takk mi ngi fi bëgguma ko, te ngaa jël 50,000 yi nga génn ci xaala bi nga nekk, daal di koy jël yëkkati jox la ko. Loolu ndax day dugg ci li Alquran ne bu leen jël ca dara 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 ca la nga xam ne moom ngeen leen joxoon, de dugg ci de, ndax lii moom moo ko yëkkati ko may la ko ci teeyug bakkanam. Te Alquran daa waxoon ci suuratu Nisaa ne fa in tibna lakum an shay'in minhu fa kuluhu hani'an mari'a. Soo xamee ne ñoom jigéen ñi dafa am luñ jël ci seen alal yooyu ngeen leen joxoon muy ay can, seen bakkan teey ca ñu yëkkati ko jox leen ko, yéen góor ñi mën ngeen koo jëfandikoo hani'an mari'a. Loolu day wane ne ak dagan mënu ko dayo. Bu fekkee ne nag ñaari way dencante yi ab xuloo daa am seen diggante, waxtu wu ne ñi ngi xuloo, waxtu wu ne ñi ngi ŋaayoo, te jigéen ji mënta taxawe àq yi nga xam ne moom la ameel góor gi, bal sax da koo bañ nag, bal sax daa mënta ànd ak moom nag. Te loolu léeg-léeg mu am, fexe ba dugal jigéen ci ab sëy bu mu bëggut, wajur yu bari danañ ko faral di def, naan la dugg nga ci te doo ci mën a génn. Te waroo dañuy sàmmonteel bu baax a baax ji la jox, soo ko boolee koo xam ne mënuñoo ànd, seen diggante ak xat-xat rek ñoo fay am. Su ko defee soo xamee ne jigéen ji dafa mënta taxawee àq yi, ndax mënu ko sax, mënu ko, ndax bëggul góor gi, wala mu bañ ko, mënta ànd ak moom, kon nag ndaw si moom dana am droit la ko góor gi joxoon mu jël ko yëkkati ko delloowaat ko góor gi, te góor gi itam dana am droit ci jëlaat ko. Maanaam buñ ko koy jox bu mu wax ne man kat Alquran damaa waxoon ne bu ma ca jël dara, waaye fi mu toll nii moom loolu dana dagan ci moom mu jël ko. Loolu suñ borom subhanahu wa taala moom lay wax naan wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'a illa an yaxaafa, lu dul ne ñoom ñaar dañoo ragal an laa yuqiima, ñu bañ a taxawe xuduudallahi, fi Yàlla yemloo nit ñi, fi Yàlla yemloo nit ñi muy frontière Yàlla yi, ci war a taxawe ab sëy ca nam gën a rafete, nga defe ne yow loolu doo ko man ndax bëggoo ko, sawaroo ci moom, kon nag doo am benn bàkkaar ci nga jël lam la joxoon nga delloowaat ko ko. Loolu day wane ne lislaam bu boolee góor ak jigéen itam da leen a boole ngir ñu ànd bi maaruuf. Yow góor gi téyel bi maaruuf wala bàyyil bi ihsaan. Moo tax lu metti metti rek na ngay bàyyi xel loolu. Soo demee ba nga xam ne li taxoon ab sëy jug muy taxawee ndigali Yàlla yi, léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne dara ci sëy bi bëggu ko, waaye fu mu ñibbee këram rek ñu ne ko dellul ci kër ga la wax, dellul te jéem a muñ. Nu muy muñ loo bëggut dana jafe lool, dana jafe lool. Kon Illa an yaxaafa an laa yuqiima xudud Allah. Borom bi ne fa in xiftum, su ngeen demee ba ragal, an laa yuqiima xudud Allah, ci ngeen bañ a taxawee fi leen Yàlla yam loo woon muy ay frontière am, kon fala junaha alayhima, bakkaar amut ci ñoom ñaar, fii ma ci lépp loo xam ne iftadat, ndaw si jotoona boppam bi ci moom. Lépp loo xam ne ndaw si jote na ko boppam rek, su boobaa loola day daal di nekk loo xam ne day daal di dagan. Waaye nag na fekk mu am ngànt. Waaye bépp jigéen boo xam ne dafa jekki-jekki rek ne sama borom kër may ma sa baat, te fekk maanaam dara jotu ko, amut lenn lu mu bañ ci moom, xanaa dafa bëgg a tas sëy ba rek. Loolu ay ahadis ñëw na ci yoo xam ne dafay rëyal mbir moomu lool, di wane ne jigéen ju mel noonu moom daanaka xetu ko àjjana sax nag suñ borom da koy araamal ci moom. Kon loolu lu am solo la. Dafa mel ni ki dafa bëgg a saxal benn àtte boo xam ne bu ñu xam ci lislaam la, ñi ko tuddee alxulu. Alxulu mooy ak summikonte. Alxulu mooy ak summikonte. Gis nga alquran du juum mukk ci àddina, sama borom du juum mukk ci àddina. Xam nga nee woon na hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Aywa, nañu summi, da ngeen a bëgg a de kenn ku ne dem. Kon dañuy daal di futti yére yooyu. Alxulu mooy futti, mooy summi. Loolu am na cosaan ci lislaam, am na cosaan ci lislaam. Waaye balaa boobu dañuy wax ne jekki-jekki rek di summiku, di summiku ci baatu olof bi buñ ko xamul mooy rek jigéen ji jekki-jekki rek jël la ko góor gi joxoon delloowaat ko ko ne ko may ma sama jàmm. Loolu dama ne dagan na wala du dagan lu dul ne shiqaaq bi wala nushuz gi muy foñ gi dafa amee ci côté jigéen ji, ci côté jigéen ji ci la foñ gi amee. Kon bu baa dana dagan ci jamono boobu góor gi li ko jigéen ji jox pour mu bàyyi ko dana dagan mu jël ko, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ne wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'an illa an yaxaafa an laa yuqiima xudud Allah. Loolu la nit ñu baax ñi wala salaf yi ak aimatul xalaf loolu lañ daan wax. Ñu ne xaala bii dong lañ yoonal alxulu, mooy bu fekkee ne foñ gi dafa amee ci côté jigéen ji, waaye dëgganut ci beneen xaala ñu di fa daganal li nga xam ne mooy xulu lu dul ne ab dalil, wal aslu adamuhu. Bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ loolu ku mel ne Ibnu Abbas, bokk na ci ñuy wax loolu jumhurul ulama, ba sax Malik ak Awzaa'i dafa wax ne law axada minha shay'an wa huwa mudarrun laha wajaba radduhu ilayha wa kana talaaqu raj'iyan. Imam Malik dafa wax ne su fekkoon ne góor gi dafa am lu mu jël ci ndaw si, lu mu jël ci ndaw si, te jël gi mu koy jël ndaw si da ciy loru, ndaw jëlee ci ndaw si da ciy loru, kon su boobaa day war ci góor gi mu delloowaat loolu ndaw si, te teewul itam bu ko delloowaatee ndaw si itam passé mi day am seen diggante, muy passé moo xam ne passé mi raj'i lay doon. Loolu la imam Malik bi mu ko waxee ba noppi dafa wax ne loolu mooy al amru alladi adraktu naasa alayhi. Te imam Malik bu ne al amru alladi adraktu naasa alayhi mooy adraktu ahlal madinata alayhi, ndax moom da daan faral di sukkandiku ci ñi nga xam ne ñooy ahlul madina. Shafii rahimahullah nee na mën naa am xulu am fi xaali shiqaaq wa inda al ittifaq. Shiqaaq mën naa am ci côté jigéen ji, xulu am, wala même sax bu fekkee ne ittifaq moo am seen diggante, teewut loolu dana mën a dagan bi tariqil awla wal ahra. Wa huwa qawlu jamii ashaabihi qatibatan. Ñi gën a bëri ci ay àndandoo yi nga xam ne ñooy àndandoo Shafii loolu la ñuy wax. Am na itam ñoo xam ne ña ngay wax ne aaya boobu noonu dañ koo nasxu, muy xulu dañ koo nasxu ci lu mel ne wa aataytum ihdaahunna qintaaran ba noppi fala taaxudu minhu shay'a. Am na ñoo xam ne dañuy sukkandiku ku mel ne Ibnu Abdul Barr ci téere bi ñuy wax al Istidkaar, tudd na ci masala mu mel noonu, maanaam donte masala moom Ibnu Kathir nee na daif la, maaxad bi mardud ala qaa'ilihi. Léegi lii lan mooy sabab bi? Ak tudd nañ ci yu bëree bëri yoo xam ne du ma ci tudd yëpp, xam naa kenn ko ne da ngay jéem go seet li ci jot a rot, waaye daal cosaan li mooy Saabitu bnu Qays. Saabitu bnu Qays mooy cosaan li. Saabitu bnu Qays ibnu Shammas dafa amoon benn jigéen boo xam ne si soxnaam loon, mi ngi tuddoon Habibatu bintu Abdillah ibnu Ubay ibnu Salul. Soxnaam soosu dafa am benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu suba mu génn rek fekk Habibatu bintu Sahl mu nekk ci buntu bi di ko xaar ci waxtu fajar teel. Xam nga jigéen fi mu toll nii soo génnee sa buntu kër rek, sa doom joo maye woon ca Ndakaaru wala nga maye woon ko ca Thiès, foo ko mën a maye rek, nga xëy rek fekk ko ci buntu bay ba nga xam ne jàmm amut. Suba teel nga fekk xamal ne jàmm amut. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam suba teel Mu fekk ndaw soo si ma tudd léegi muy Xabibatu bintu Sahlin, mu ne ko ma sha'nuk, lu mu? Mu ne ko laa ana wala Saabitu bnu Qaysin li zawjiha, duutu doon man ak Saabit, man di suma tuddati di tudd Saabit, diggante bi damaa bëgg mu yem fii. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi Saabit bnu Qays ñëwee mu ne ko Xabiba dee ngi nii bintu Sahl, tudd na fi nangam ak nangam. Xabiba ne yaa rasulallah, mboolem joxoon lépp maa ngi ko garde, mi ngay man sankuma ci dara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal Saabit ne jëlal kon li nga ko joxoon te bàyyi ko mu toog seen biir kër, jëlal li nga ko joxoon te mu toog seen biir kër. Tuddaan nañ ci yeneen yeneen yoo xam ne ay sabab la, bokk na ca benn bis boo xam ne dafa nekk ci ab tànt, moo ki moroomi jigéen, mu seen borom kër bi di ñëw, ñi mu àndal ñëpp mu gën cee gàtt gën cee ñaaw, mu metti ko lool. Wax dëgg Yàlla mënu mu jekki-jekki rek daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal moom buñ bañee ma delluwaat ci kufru ko bàyyi ba ñu teqale sama teqale ma ak sama diggante ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko ne ko est ce que xadiqa bam la joxoon mën nga koo joxaat muy ab toolu jardin? Mu ne ko mën naa ko. Mu ne ko kon delloowaat ko seen diggante daal di jeex. Loolu mooy lislaam. Lislaam boolewut ñaari jigéen mu góor ak jigéen mukk pour ñuy continuer ak jigéen ji xaw a dee te du mën a dem, mu mel ne ngëx lu ñu yeew ci baat bi. Déedéet, du noonu de. Boo seetloo yenn façon sëy yi ne dafa génn cadre l'islam, da ngay dem ci tribunal ba ñu ne la maanaa na nga signé ne dootoo ko fase, dangam loolu am na, wala dootoo takkaat keneen ci kawam, nga signé loolu. Su ngeen demee ba ci seen biir xol, xol Yàlla moo ko moom, mooy wëlbati xol nu ko neex. Li la neexoon ci moom ba tax nga signé ne doo takkaat keneen, loolu mën naa dem ba naqari la ca moom, te kon su boobaa yow sa bopp ngay lor. Moo tax fekk lu la Yàlla yaatalal nga dem ci nit ne ko kaay xatalal ma ko, te loolu rek de man lu Yàlla yaatal nga dem ci ay barab ne nañ ma ko xatalal ba mu xat. Bu ko defee soo demee bëgg génn ci loolu doo ci mën a génn. Lu muy jur day mujj góor gi dafay bàyyi ndaw si ne ko fi ñukk di seeti yeneen jigéen. Jigéen ji xam ne ak jim amee woon ci jëkkëram joxu ko ko moom te mu ne ko fi ñukk ñuy seeti feneen. Su ko defee loolu ab sëy nekkatu fi, ab sëy nekkatut foofu. Loolu moo tax li lislaam maye ci nit su ko nit xamoon du dem di jéggaani ñu koy jox yeneen yoo xam ne day mel ne moom amutoon dara te fekk lim amoon moo gën a rëy lépp. Lislaam da ngay ànd ak njekk wala nga teqalikoo ci njekk. Tilka xududullah, suñu borom nee ne yii ma leen wax ñooy fi ma yamlu. Tilka xududullah, fii laa yamlu, fii laa yamlu, fii laa bëgg ngeen teg ci seen tànk. Ah, am na koo xam ne nee na man dama fee tegatub sama tànk, teguma fi sab tànk. Mu ne ayoo kon wa man yataadda xududallah, da caa teg sax ne fala taataduha. Fii daal mooy xududallah, maanaam lamp bu xonq bi daal tàkk na, yéen ñëpp na ngeen taxaw. Koo xam ne yaa ngi jéem a jéggi itam lu la xew, lu fi xew itam yaa ko teg sa bopp, ndax lamp bu xonq bi moom bi mu tàkkee day wane ne maanaam ñëpp war nañoo taxaw. Kon tilka xududullah fala taataduha, bu leen di ko jalgate, bu leen di ko jéggi, bu leen di ko jéggi. Mu teg ci ne wa man yataadda xududallah fa ulaika humu zalimun. Ñi nga xam ne dañoo di jéggi waxtu ne fi leen Yàlla di yemloo, ñooñu ay tooñkat lañ. Ndax tooñ ñaari façon tooñ wala ñetti tooñ ñoo am. Ñett, benn nit ki tooñ Yàlla, wala mu tooñ boppam, wala mu tooñ mbokkam. Soo tooñee Yàlla da nga koo moy, wala yaasu billahi taala, ah kooku moom buntu tuub mi ngi fi. Walladina ida faalu aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun ulaika jazaauhum maghfiratu min rabbihim. Borom bi nee na ñi nga xam ne saa bu ñu defee lu ñaaw wala di fàttaliku Yàlla ci sens, xam ne ñoom li ñu def rëy na, dakarullah, daal di jéggalu bàkkaar bi. Bokkut koo xam ne bu defee lu ñaaw du sax yëg ne def na lu ñaaw, loolu lu garaaw la. Nit def lu ñaaw tooñ Yàlla tooñ gu rëy ba noppi yëgul sax ne tooñ na Yàlla nag. Ki nga fàttaliku ne Yàlla ci sens daal di jéggalu bàkkaar bi, ndax kat xam nañ ne kenn mënta jéggale bàkkaar ku dul Yàlla. Wa man yaxfiru dunuba illa allah. Mu tekki lu am solo mooy duñ jéem a nuur ca loolee ñu defoon te fekk ñu walam yusirru ala ma faalu ya'lamun, ñooñu seen pay mooy suñu borom da leen di jéggal jox leen ay àjjana. Ne kon tooñ Yàllaa ngi noonu, tooñ sama bopp nag tooñ Yàllaa ngi noonu. Bu dee tooñ Yàlla gi dafa aju ci wàllu shirk nag, dafa aju ci wàllu bokkaale Yàlla, kooku moom Yàlla moom sit tuddoon na bàkkaar yi nga xam ne du ko jéggale.
Borom xam-xam yi tudd nañ ci, nee nañ bu ko nit ki jéggalu mën nañ koo jégal, ndax bokkaale Yàlla moom mooy bàkkaar bi nga xam ne suñ borom da ko tuddee ay tooñ yu saa bu ko tuddee rek ci Alquran tooñ la koy tuddee. Dëgg la, tooñ la ga. Yaa bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Balaa seen ngëm Yàlla dëgër rek ñu jaxase Yàlla ak lu bokkut ak Yàlla, te Yàlla day jaxase ko ak lu dul Yàlla. Soo xamee ne nar naa am cib jaam mu judd woon jóge fi sax ko tam moo ko tane. Wallahi nit ba mu juddoo bu ko mu jógee fi sax tane woon, mu ñëw ba ci ak ni ko Yàlla defal ak léegi fi ko Yàlla jaarale, muy jaxase Yàlla ak lu dul Yàlla, loolu lu rëy rëy rëy. Kon tooñ googu moom ci biir cadre tooñ la lay dugg sax, waaye dafa nekk tooñ goo xam ne gu rëy rëy la, moo tax suñu borom génne ko def ci ay wax yu bëree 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 bëri yoo xam ne fii du barabam. Beneen tooñ ci des, tooñ naa Yàlla, jégalu naa ko, tooñ naa sama bopp, ndax kat tooñ Yàlla moom mooy bokkaale gi. Kooku tooñ Yàlla nga tooñ. Tooñ gi nga xam tooñ naa ko sama bopp, kooku tuddoon naa ko léegi, ndax kooku dama koy jégalu, jégal ma ko. Waaye tooñ mbindeef nag, kooku Yàlla du ko jégale. Tooñ mbindeef, mbindeef doo nga koy jégale. Bu la nit rombee fii nga lijjanti ba tooñ ko, mënoo fexe ba Yàlla jégal la ko, faw yow yaa ma ci jégal la ko, wa illaa kenn. Moo tax tooñ doomu aadama moo gën a garaaw ci tooñ yi, moo gën a garaaw ci tooñ yi. Ndax nit moom soo ko xasee tooñ, bis penc ngi ñëw boo xam ne ab dërëm amu fa, dinaar amu fa, maanaam monnaie mi doon monnaie ba mooy ay xasanaat ak sayiaat, mooy ay jëf yu baax ak ay jëf yu ñaaw. Diw sàngam téye na diw sàngam ne ko da nga maa yoreeloon diw, da nga maa jëwoon ci àddina, da nga maa jëwoon ci àddina, da nga maa tuumaaloon loo xam ne te nekkuma ci. Day yëkkati xaalis di la ko jox, foofu laa bay'un fihi wala xulla, am njaay amu fa. Te buñu ne am njaay amu fa mooy xaalis nekku fa. Kon ni ñu def mooy suñu boroom dañ naan kon kat yow kat neel nëkk ci sa xasanaat yi daal ko koy faye. Loolu nag soo ko toppee, maanaam kenn ku ñëw ku ne téye defa nag ngay nëq di joxe rek, bu yàggee boo moytul doo dese dara. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis bi, ndax xam ngeen li ñu tuddee ku ñu sisiir mooy muflis, ñëpp naan ko mooy koo xam ne dañ koo topp ay bor ba amutul dërëm, amutul naar, mu ne nuru na ko de, mais du loolu de. Daal ne sisiir mooy ku ñëw yowmal qiyaam indaale fa ay jaam Yàlla yu bëree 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 bëri, waaye nag xas na kee, saaga na kee, rey na kee. Su ko defee ëllëg yowmal qiyaam ñuy jël ci bakkaar yi mu amee loolu mati, ginnaaw bu ñu jëlee ay xasanaatam yépp. Kon tooñ, ñetti tooñ yooyu la ñu wax ne moo am ni ko boroom Taysirul Karim fàcce ci téeram boobu. Kon jeex na. Wa man yataadda xudud Allah fa ulaika hum zalimun. Fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan gayra. Suñu borom subhanahu wa taala wax ne su góor fase jigéen ñetti fase, ñetti fase la ko fase, gannaaw boo xamee ne jotoon na koo jox ñaari fase, léegi nag ñetteel ba jox na ko ko benn yoon, kon ndaw si day daal di araam góor gi, lu dul ne ndaw si dafa takkaat keneen, geneen góor da koo takkaat. Mooy xatta tankixa. An nikaax ci luxa li muy tekki, an nikaax ci luxa mooy alwatu, mooy sëy goo xam ne day jote, maanaam góoru ñaareel gi nga xam ne moo ko mujj a takk day jote ak moom, day jaxasoo ak moom ci wàllu sëy. Bu dul lool rek du mën a daganaat ku njëkk. Kon xatta tankixa jooju, nikaax dañ koy jox maanaam mi mu yor ci wàllu luxa mooy alwatu bi nga xam ne maanaam mooy sëy. Xatta tankixa zawjan gayrahu. Kon jigéen ji bu fekkee ne fase naa ko ñetti fase, araam na ma man góor gi, lu dul ne geneen góor da koo takkaat ci nikaax boo xam ne bu wér péng la, nikaax saxiix. Sart yu bëree bëri ulama yi sart nañ ko ci. Su fekkoon ne masalan sama soxna dama koo fase ñetti fase, maanaam bi iddaam jeexee geneen góor takk ko, góor googee ko takk maanaam sëy bi wérut, ndax ab juróomeel la ko wérut, ab juróomeel la ko def, wala mu jàppe ko ab jaam ci jamono ba jaam di am, kon su ko wàccuwaatee itam du ma mën a dagan man mi nga xam ne si maay ku njëkk, ndax l'islam bu fekkee ne daa nangu ne kii nii daganaat na ma, kon day mel ne jëkkër jooju ñaareel jooju dafa itibaar sëy bi te itibaarul considéré wut sëy boobu, jàpp ko muy sëy bu baax. Niki noonu su fekkoon ne nit da koo takk waaye jotul sëyat ak moom, da koo takk benn fan rek daal di koy fasewaat, ba tax doo mën a wax mukk ne sama soxna si kat jotaat naa ca, ndax ka ko fase woon wala ka ko takkoon fase na ko. Buñ dañuy xool ba xam sëy naa ak moom wala sëyut ak moom, bu sëyut ak moom du la mën a daganaat ba tey. Xanaa daal ulama yi loolu wax nañ ci, dëppoo nañ ci, ba mu des benn riwaaya boo xam ne dañ ko faral di jële ci Saïd ibn Musayyib, moom mi nga xam ne maanaa dafay waral, day faral di wax ne maanaam nikaax bi rek doy na nag, wax dëgg moom da koy firee maanaam luxa mi rek, mooy bu fekkee nikaax am na rek, donte sëy am na ak bu sëy amul lépp teewul bu ko waccaatee dana mën a dagan ku njëkk. Ànd ak loolu nag nazar am na ci, ndaxte boo xoolee ku mel ne Ibnu Abdul Bar dafay wax ne donte nettali na ko ci Istizkar téeram boobu, Ibnu Kathir mel na ne ànd ci loolu. Maanaam lan mooy cos yonente bi sallallahu alayhi wa moonu indil luy wane ne képp ku fase sa soxna ñetti fase.
Góor gi ko takkaat, góor gu mujj gi ko mujj a takkaat, bu ko waccee balaa mën a dagan góor gu njëkk ga day fekk mu sëy ak moom ba pare. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu joxe na ci ay misaal. Benn bokk na ci li ñu Aïcha nettali ne soxna suñu wax Rifaa al-Qurazi dafa mës a dugg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ma maag Abubakar ñoo fa nekk. Mu daal di ñëw daal ne Rifaa de def maa fase, fase mu dog, Abdurahman ibn Zubayr moo ma bëgg a takk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow day ni ngay waxee nii ñëpp dafa mel ne nga bëgg a, maanaam nee na ko Abdurahman ibn Awf léegi moo ma takk, maanaam Rifaa moo ko yoroon bu njëkk, Rifaa al-Qurazi moo ko yoroon bu njëkk, waaye wàcc na ko. Bi mu ko wàccee itam Abdurahman ibn Zubayr moo ko yoraat, moo ma takk. Waaye mu ne moom daal daa mel ne amul yéere, benn yéere rek am, bëriwut yéere daal. Xam naa loolu mooy xëyme, dafa amul xëymam tef ci moom rek, moo tax mu di wut ay kii ay taalilaat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ne ko yow mii daal ni ngay waxee mooy da ngaa bëgg a delluwaat ci sa borom kër bu njëkk ba rek, Rifaa. Mu daan ne ko waaw, dama caa bëgg a delluwaat. Mu ne ko laa tuqi asilatahu wa yazuqu asilataki, déedéet, xanaa sa borom kër bu mujj bi sëy ak yow. Al udayla mooy bànneex bi nit di yëg ci sëy, ne ko feek moom amu ko ci yow du ma doo mën a daganaat sa jëkkër ju njëkk jamaana. Kon loolu mooy joxe misaal ci ne ku fase soxna ñetti yoon, góor goo koy takkaat faaw mu sëyaat ak moom ngir mu mën laa daganaat yow mi nga xam ne yaay borom kër bu njëkk ba. Waaye nag jëkkër ju ñaareel jooju dañ cey jublu moom na nekk raaxiban fil mar'a, bu mu nekk koo xam dañ koo gis ci ruq, li ñuy wax ba baada yëgoo lañ koy wax, baada yëgoo wala baada yëgoo, bu mu nekk loolu de, buñ ko gis ci ruq, maanaam moom bi muy takk ndaw si daa jublu woon lii cosaan ci sëy te mooy ñu ànd ba àddina di tukki insha allahu taala, wala ba kere ñuy faatu ñoom ñaar. Loolu moo taxoon mu di ko takk, mais takk ko woon mukk ngir bëgg koo daganal ku njëkk ka, ndax xam ne ne ku njëkk ka mënu koo daganaat lu dul moom bu sëy ak moom mu bëgg koo daganal ku njëkk ka, loolu moom du mën a nekk. Imam Malik tam sart na ci ku ñaareel kii buy sëy ak moom na fekk sëy bi muy sëy ak moom nekk sëy bu dagan. Mais bu fekkoon ne day sëy ak moom te fekk mu armal aj, wala muy ko doon li'tikaaf, wala muy ko xam dafa amee woon baax, ba tey bu ko waccee itam du tax mu mën a daganal ku njëkk, ndax daganut. Loolu danañ ko jàng ñun ci téere Maliki yi. Niki noonu bu fekkoon ne jëkkëru ñaareel ji dafa nekk ab zimi, muy dafa nekk ab zimi tey su ko waccee itam du tax mu dagan njëkk, ndax yéefar bu takkee jigéen joo xam ne ab jullit la, sëy boobu l'islam da ko i'tibaarut. Su ko defee loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. Am na leneen loo xam ne si danaa ko ci tudd sax xëy na, mooy su fekkee ne masalan man kompolowuma ak góor gi, waaye góor gi moom moo ma bëgg a dimbale. Xam nga ne wax baax, fase naa sama soxna daal ñetti fase. L'islam muy genn góor nga ñëw di ko takk ngir bëgg ma koo daganalal man, te fekk ñun ñaar ñu dëpp, moo xam dëppoo nañ ci, moo xam dëppoo ci, ndax léeg-léeg am koo xam ne dafa bëgg mu dellusiwaat ci yow, mu am yéene yi mu dellusiwaat ci yow. Loolu noonu ba tey ñoo bokk benn ate maanaam. Wala ndaw si itam bëgg a delluwaat ci ku njëkk ga, bëgg ne masala naa am di ñaareel tappaas ko mu wocc ma ma delluwaat ci ku njëkk ga, parce que loolu rek xam ne moo mën a delloo ci ku njëkk ga, loolu itam du ba tax du tax mu dagan. Loolu saxaaba yi nee nañ ñoom seen jamono njaaloo lañ ko daan tuddeen maanaam. Te ba léegi jubluwaay gi rafetut, jubluwaay gi mooy day jublu sëy boo xam ne si bu continuer di wér la, te loolu amu fi maanaam, moo tax loolu du mën a dagan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb gépp góor goo xam ne dafa ñëw di jéem a daganal ab sëy ak kañ koy daganal, te fekk ñoom ñaar ñu dëppoo ca maanaam, fekk ñoom ñaar ñu dëppoo ca, wa illa wala taziru waziratun wizra uxra. Xadis sax la ko boole boo xam ne bu gudd a gudd la wax, Yàlla rëbb na kii lekk riba, Yàlla rëbb na jigéen ji jam aw tuñam, nangam ak nangam, ba tudd ci nag wal muhallal lahu, ki nga xam ne daa bëgg a daganal ab sëy ak kañ koy daganal, ñooñu itam suñu borom subhanahu wa taala rëbb na leen. Ay bi jeex na wala? Fa in tallaqaha, kon soo xamee ne fa in tallaqaha, bu fekkee ne jëkkëru ñaareel ji fase na ko léegi, fa in tallaqaha, bu fekkee ne jëkkëru ñaareel ji fase na ko ginnaaw bu mu wéetee ak moom ba sëy ak moom ba pare, kon fala junaaxa, bakkaar amut alay an yataraajaa, ñu fay lente. Mooy lan? Jigéen ji dagan na léegi ak jëkkëram ju njëkk jële, ñu jéem a boolewaat seen bopp, waaye ci sart mooy in zanna, ndegam jortu nañ wala ñu wóolu an yuqiimaa, ci ñu taxawal xududallah. Su leen wóoree ne buñ ñëwaatee doonaat ay jëkkër ak jabar wala boroom kër ak soxnaam, danañ mën a taxawal la nga xam ne mooy la lislaam bëggoon ci sëy, in zanna ay yuqiima xududallah. Waaye su fekkee ne xam na ne bu delluwaatee ci moom itam la fa amoon démb doo nga fa nekk, kon suba loolu dañuy def attention.
Maanaam bëgguñu mukk jëkkëru ñaareel ji wala jabaru jabar ji di delluwaat ci jëkkëram ju njëkk ja te fekk am na lu am seen digg robinet. Bu fekkee ne ñoom ñaar daal jàpp nañ ne war nañoo mën a taxawal xududallah, te mooy ndaw si bëgg na ko, te bu ko bëggee dana taxaw ci li ko Yàlla digal ci diggante àq góor ak jigéen, kay itam bëgg na ko ndax dana mën a doxale diggante góor ak jigéen li fi Yàlla jaarale, su boobaa loolu moom dana mën a nekk. Mu ne wa tilka xududullah, yii daal mooy yi nga xam ne moom la Yàlla tëral bëgg nit ñi jaar ci. Yubayyinuha, mi ngi koy leeral moom Yàlla, waaye ñu ngi koy leeral ñu réer ñi, li qawmin yaalamuun, ñi nga xam ne dañoo ñooñu la ko suñu borom subhanahu wa taala di leeral. Moo tax sax Abu Bakrin as-Saadi, mu ju Abdurahman ibn Saadi Taysirul Karim, mu ne aaya bi li qaw yubayyinuha li qawmin yaalamuun, suñu borom taggaale na ci borom xam-xam yi, ndaxte ñoom toujours loolu bu ñu leen ko leerale ñoo koy gën a mën a xam ñeneen ñi nga xam ne si nekk ñu ñu xam. Benn masala moo xam ne danaa ko tudd, ngeen delluwaat ci téere yi, mooy kooki nga xam ne si masalan muxtalia la, dañoo summikonte ak moom, maanaam ndax dañ koy jàppee kuñ fase wala dañ koy jàppee sëy bu ñu firi noonu rek, ak maanaam lu muy iddaw, ndax day iddaw comme ku ñu fase te mooy ñetti laab, wala day iddaw menn mbërëg, li nga xam ne moo ci jotoroot ci ay xaalis yi wane ne menn mbërëg lay iddaw. Loolu bari na lool. Boo demee sax ci Zaadu Ibnu Qayyim mi ngi ci wax ne loolu boo ko seetloo day mel ne comme que moom kiñ fase ñetti fase, dañoo bëgg mu jàpp idda ñetti, mu jàpp idda ñetti laab, mooy dañoo bëgg góor gi mën a am fursa, mën a am occasion pour maanaam mën a fayle. Te kii moom comme que léegi sëy bi maanaam dafa nekk maanaam baa in sëy bu facci, kon suba mel mbërëg maanaam l'islam li mu soxla foofu mooy xam ba xam amul wala amut. Moo tax ci met benn xayda rek dana ko ci mën a amee. Alil bu am solo la boo xam def na ko ci biir téere boobu ñuy wax Zadul Maad. Léegi itam wuute am na ci su fekkee ne góor dafa fase soxnaam benn fase wala ñaari fase, bàyyi ko ba iddaam jeex, góor takkaat ko, geneen góor takkaat ko, bi ko góoru ñaareel gi takkee daal di sëy ak moom, fasewaat ko, bi nga ko fasee iddaam jeex, ku njëkk ka daal di koy fase, da koy takkaat ku njëkk, ku njëkk ba mu koy fase, ba bi mu koy wàcc ñaata la ko fase woon, benn wala ñaar, dellusiwaat na ci moom. Ndax comme ku ndax bu dellusiwaatee ci moom, hal taudu ilayhi bi ma baqiya min as-salaas, ndax day dellusiwaale, maanaam ñu ànd ñoom ñaar ci ne góor gi njëkk ga fi mu toll nii dafa yóbbaale woon ñaari fase. Dégg nga, loolu mooy mazhabu Malik ak Shafi ak Ahmad ibn Hanbal. Wala jëkkëru ñaareel gi ci boppam dafa mabbu maa qablahu min at-talaq, fi jotoon a jaar ci ay fase yëpp mabbu na ko, ba tax bu dellusiwaatee ci ku njëkk ki maanaam day mel ne maanaam indaale dafay ñëw bi majmu'i salaas, nga xam ne ba léegi jëkkëru ñaareel mu naan ah lii de ne maa ngi waat ñetti fase sama kanam. Loolu ak xilaaf am na ci diggante madhab Malik ak Shafi ak Ahmad ibn Hanbal. Lu wax ju njëkk ji la ñu wax, bu ñaareel moom la Abu Hanifa wax rahimahullah. Seen xujja itam ci loolu mooy anna zawj ida hadama salaas fa li an yuhdama ma dunaha bi tariqi al awla. Su fekkee ne jëkkëru ñaareel ji bu fekkee ne masalan mën naa mab bu ñetti fasa yaa ya ko ya ma fase woon ndaw sax ba tax mu mën a dellusiwaat ci moom, kon mu mab lu yées ñetti fase min baabi awla. Loolu ndax jëkkëru ñaareel ji ñetti fase yaa ko fase woon dafay jaar rek ñetti fase yu jóge fi, kon subaa leneen lu yées ñetti fase war na cee mën a war na ko fi mën a jële. Mu def ñaari aaya yu nekk suñ kanam: wa ida tallaqtum annisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maaruf aw sarrixuhunna bi maaruf. Suñ borom ku wootee la l'islam, ku woote ci lu baax la. Maanaam jigéen ci l'islam defe naa ne droit bi ñu ko jox biir l'islam ak ji mu am ci wàllu ñu jëflanteeg moom ci anam gu baax, toujours su l'islam sikkee rek l'islam ñoo ko sikkal, ak ñi nga xam dañoo nekk ci biir l'islam te xamuñu lan mooy l'islam dëgg-dëgg, ñoo ñooy sikkal l'islam. Ñi nga xam ne suñ meroon mën nañoo jël maanaa ak yat wu rëy dóor ñooñu, xam nga ne ku ko gis ko ne dañu l'islam digg dëgg dëgg la digg leen dóor, mais l'islam lu mu wax ne kuy dóor na nga ko dóore. Ab socc, wax naa ko ba tey, ab socc mën naa mettital kenn, ba tax ñu ñuy lakkal ci rajo yi naan ñu l'islam day dóore. Ah, l'islam day dóoree ci lu muy dóoree, nañ jàngal nu muy dóoree. Ab socc bu ma jëloon ab socc dóor ko day wane damaa mer rek, mais tegtale loolu mënta gaañ kenn, ab socc mënta gaañ kenn. Waaye kay nee na l'islam day dóore rek mu tekki ndombam dóor bam, wala mu fàq bi yet dóor bam kii, bu ko defee itam loolu mooy indi ay jafe-jafe. Faaw itam maanaa ñox l'islam lu mu doon. L'islam du yonent sallallahu alayhi wasallam ne booy dóor sax na nga wattandi ko kanam gi, bu laal kanam gi, parce que jigéen kanam gi moo ci la taar bi nekk. Ah, balaa na koo xam ne dañ koo xaañ ci kanam gi mën a tudd sa yiwaat sa xaañ bu mag boo xam ne daa wér itam def ab léegi bu rëy yaa ko ko teg, kenn digalu loo wala tuqabbih, mais bul dóor kanam ga itam. Kon loolu l'islam ko wormaal jigéen la. L'islam li xam le ne ko wormaal jigéen la mooy bari na ay aay yu rot ci alquran yoo xam ne fi yépp problème mu jigéen dong ko tax a jóg.
Xanaa jigéen ñi am nañ aw saar ci alquran te góor ñi amuñu ko. Suuratu rijaal foo gis suuratu rijaal saaru góor ñi amu fi. Suuratu nisaa nag am na ci, muy saaru jigéen ñi. Ba ko tàmbali ya naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida ba keroog saar bi di jeex, daanaka li ëpp ci saar bi wala li ci gën a bëri ci seeni mbir dong la nekk di ko jàngale, di leen jox ay droit yoo xam ne yu am solo la. Jigéen dafa waroon a xam ci njëlbeenu lislaam fu mu nekkoon pour mu xam li ko lislaam jox, mais ku xamul sa démb doo mën a xam tey. Loolu lu am njëriñ la, surtout ko xamul jaahiliya gu njëkk doo mën a xam li nga xam ne moom la lislaam jox. Noonu dafa mën a bari lool ci ay coow ñaar ak ñoo xam ne ñuy nekk ci débat yoo xam ne si ci wàllu yu mel noonu ñàkk xam rek la, waaye lislaam moom li mu jox jigéen keneen jox ko. Waaw, ana Saala Xaatib, ana jigéen ji nga xam ne moo taxoon subhanahu wa taala ne qad suratul mujaadala, suratul mujaadala benn jigéen ñëw na ci yoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama jëkkër daf maa takk ba ma doon mag, mu jekki-jekki rek daan muy nuróole ak yaayam, ne ma yow yaag sama yaay laa yemale te man am naa fa njaboot, léegi nag maa ngi nii taxaw ci kër gi waaye maa ngi jàmbat ci Yàlla pour mu lijjanti say mbir, mu lijjanti say mbir. Daa jógee ci kër gi rek ab aaya wàcc, qad samia Allah, Yàlla dégg qawla allati, waxi jigéen ji nga xam ne tujaadiluka, dafa ñëw di mu ak yow ci borom këram, wa tashtaki ila rasul wa tashtaki ila Allah, Yàlla lay jàmbat pour mu wax ci ay mbiram, ndax xam ne yonent bi amul ab atte boppam bu beddee ko, waaye Yàlla mooy atte. Yàlla dégg na seen ñaari wallahu yasmau taxawurakuma, go yonente bi ak jigéen jooja Yàlla ni taxawur day wane ne Yàlla jigéen jooju itteel na ko mbiram, problème am itteel na ko. Inna samiun basir. Moo tax Aïcha naan ci sama borom moo mën a dégg jigéen ji, bu ma ko déggee nii bi ma nekkee sama néeg dégg ko muy wax ak fi aay bi wàcc daanaka benn la. Aywa, sunu ndey Aïcha, sunu ndey Aïcha du tuumaal nañ ko fi tuumaal ju rëy joo xam ne kenn mësta dégg tuumaal ju mel noonu. Dama ci jaar ndax jigéen ñi mën koo jëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan def saa buy dem ci ab guerre day oo jigéen ñi bañ ñëw, mënumaa dem. Xam nga ay jigéen boo cee lu xaw a bari da ngaa war a yemale seen diggante, du caagi ne booy dem Dubaay rek kenn rek ay dem, bi set mooy kenn rek ay dem, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def buy waaj a dem daa di tegoo bant, soxna yi nañ tegoo bant, ku ci sa bant génn ànd ak man. Yàlla def ci xaswatu bi ñu tuddee xaswatul Muraysi wala ñu ngi tudd Mustaliq, bantub kan moo génn? Bantub sunu ndey Aïcha radiyallahu anha, mu war a ànd ak yonente bi ci guerre boobu. Bañ demee ci guerre boobu bay dëpp, nga am na lu ñu daan tudde jaagaajal, xam ngeen comme déet. Jaagaajal lu mel ne mbaar la mu ñuy def ci kaw giléem. Xam nga giléem yi boo dee seetaan ci télévision yi léeg-léeg gis giléem goo xam mbaar, dañoo def am mbaar ci kaw am ko nekk ca biir. Mbaar yu mel noonu la ñu defaloon sunu ndey Aïcha, nga xam ne day am ay fenêtre, muy am ay rideau, bu ñu nekkee ci biir kenn. Ñu dem ba ci yoon wi, ñu daal di wàcc di noppalu, ñu daal di wàcce jaagaajël jooju, comme que jigéen giléem gi bu goor, giléem gi goor na, ñu wàcce jaagaajël ji teg ko ci suuf. Biñ ko tegee ci suuf, sunu ndey Aïcha xool fii nii gis ne am na benn ceen boo xam ne fii daf koo réer, mu dem di ko toppi. Bi mu koy toppi yëgalut kenn ne maa ngi koy toppi. Gaa defe ne Aïcha mi ngi ci bi ñuy demaat, ñoom bi ñu demee ba noppalu ba war a demaat, ñu defe ne Aïcha ngi ci biir jaagaajël gi, ñu yëkkati jaagaajël gi tegaat ko tegu giléem gi, ñoom dem seen yoon. Lan moo tax loolu? Mooy booba sunu waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo daawut lekk lekk gu doy, ndaxte amuñu woon luñ lekk. Moo tax seen yaram dafa tuuti woon ba nga xam ne bu fekkoon ne am ponkal la, soo ko dee yëkkati da nga xam ba xam mi ngi ci wala nekku ci. Mais dañoo tuuti woon booba, ndax maanaam dañoo néewoon doole. Moo tax bi nga xamee ne teg nañ ko ci kaw daal di dem. Sunu ndey Aïcha radiyallahu anha bi mu ñëwee rek xool gisul kenn, ñëpp dem nañ. Mu ne léegi naa def xel fii ñu ma bàyyi woon demee, xam nga loolu mooy xel. Réere toog fa, buñ lay seet dañaan nangam lañ ko mujj fa lañ ko mujj a bàyyi. Mais bul réer rek daa dugg dëkk bi, boo ko defee kenn du la gis, da ngay toog fañ la bàyyi woon, su ko defee ngeen de barab sàngam lañ ko mujjoon a gis ñëw. Aïcha xel la. Mu toog ku ñuy wax Safwaan Ibnu Muattil, moom saxaaba yi ñoo àndoon, waaye moom moo toujours moo daan mujj, toujours moo daan mujj. Lu mujj mooy dafa bëggoon bu saxaaba yi lu ñu rotal ci yoon wi, xam nga mbooloo muy dem toujours léeg-léeg ñu am lu ñu waddal, mu dal mu indil leen ko. Yàlla mi dara tawut, mu ñëw ba ci garab googu rek seen sunu ndey Aïcha tëdd fa di nelaw. Mu ne inna lillahi wa inna ilayhi. Aïcha yeewu jug. Aïcha nee na wallahi wallahi ne man a xooluma gis li tax mu xàmmee ma mooy njëkk suñu borom di farataal ci ñun li ñuy wax xijaab muy muuraay, njëkk suñu borom di ko farataal ci ñun booba daf fekkoon mu xam ma, loolu moo tax mu xam ma. Mu jël gileemam gi mu waroon daal di ma koy indil, féetale ma ko ma war ci kaw.
Mu daal di jàpp ci laab gi, ñuy dem di dem di dem ba fekk jullit ñi fañ toog, Safwaan ibn Mu'attil daal di wàcc, Aïcha wàcc ci biir. Ah, musiba daal di ñu ne lii moom wóor na, Aïcha mi ngi newoon ci kaw giléem gi, nis tuuti mu àndaat Safwaan ci àll bi nii, ña ca war a alku ñëpp alku. Kooku moo jiite, maa mbir yëpp moo ko jiite. Ñu tasaare ko, tas ko ci dëkk bi, mu tasaaroo, ñu naan mbir mi wóorut. Surtout nag Aïcha moom xam nga dafa doon ndaw ji la joo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moom dong la takk, mu xam ne fii mos dem kër Abu Bakr, Abu Bakrin yëgu ci dara, boobu dafa feebar, fan yooyu dafa feebar. Aïcha daal amut lu dul nee na jamono yooya sunu wana yi daawut nekk ci kër gi, wana yi nga xam ne léegi ñun dañuy am ay wana ci biir kër gi, nee na suñu wana daawut nekk ci kër gi, ci àll ba lañ daan dem. Am bis may dem, am ku ma àndal, benn jigéen muy yaayu Mistax, mu daal di fakkastalu, moom yaayu Mistax daan ne yàlla na Mistax torox. Ma ne ko eh, Aïcha nee na ma ne ko déet, Mistax bokkoon ci ñi demoon Badar nga naan yàlla na torox. Mu ne ma xanaa déggoo li muy yàq ci sa der bi ak li muy wax fan yi. Ma ne ko lu mu doon? Mu nekk li ma xissa bépp, ma gën a feebaraat. Feebar bi ma daloon dafa yokkuwaat. Ma ñëw ci kër gi tëdd, amatuma jàmm. Yonente bi gëm na mbir mi di sallallahu alayhi wa sallam, su wax yu wàccut basar la comme nun. Aïcha ne li ma xamale yonente bi mbir mi xaw na koo kii mooy dafa am ma diggante ak moom, daal sama néeg di am lu muy yàgg fa lool, mais bi affaire boobu tasee, su ñëwee danaan ma kay fa tiikum rek dem. Du bu mu nuyoo itam du jàmmante, damay nuyu rek dem. Ba mujj gi sax Aïcha nee na damaa mujj wax ne man daal damay dem sama kër, ma wax yonente bi tàggu ko ne ko léegi damay dem suñ ba mbir yi leer. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga leerul ci bopp bi. Benn bis mu ñëw ci jàkka ji daal di dajale ansaar yi ak muhajirun yi, daan ne waaw, ana ku may layal ci sama waa kër, ana ku may layal ci waa joo xam ne tuumaal nañ ko sama biir kër te man xaw ma ci moom lu dul lu baax, muy Safwaan mi, ndax moom lañ tuumaal sama biir kër te man wallahi xaw ma ci moom lu dul lu baax. Benn waay jug muy Usayd ibn Xudayr ak menn mbokk ci kenn ki ci ansaar yi la bokk, kenn ki ci Saad ibn Muaaz la woon ak Usayd ibn Xudayr. Biñ jugee kenn ki daan ne wax ma kum doon rek, wax ma kum doon rek, su bokkee ci sunu mbokk yii muy Aws ak Xasraj, xam nga ñoom ñaar dañoo yàgg am problème, alislaam ñëw boole leen, mais dañoo yàgg am problème. Digal ma rek kum doon, bu bokkee ci sunu mbokk yi, maanaam nga digal ma nga ma def ca la nga bëgg. Su bokkee ci suñu mbokk yii nag, maanaam kum doon ma dagg doq ga. Ba waxee loolu rek, xam nga affaire l'islam bu yàggagul ci nit ki fa mu nekkoon démb dafay dellusiwaat. Benn waay jug rek daa ne du dëgg li nga wax, du dëgg, mënoo dagg suñu bopp ci biir jàkka ji. Ñu bëgg faa coowaloo, yonente bi ne déet, mahlan, def leen ndànk, parce que moo boo seetloo li mu wax benn la rek. Yow yonente bi bu fekkee ci suñ mbokk la bokk nga digal ma loo ma digal ma def ko ci, bu yonente bi digalee ñu dagg boobu day dagg bopp. Waaye wax gi mu wax ne boobu bu dee suñ mbokk yi ci la bokk ma dagg bopp moo metti kële, moo tax mu ne ko li nga wax du dëgg. Ñu dalal affaire boobu, mu ñu dalal ko, xool affaire bi ni mu rëyee woon. Mujj gi Aïcha dem seen kër, dem ñibbi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujj gi daa ñëw ci Aïcha ne ko Aïcha, su fekkee ne yaa def mbir mi dëggantaan da ngay tuub, Yàlla ku mën a jéggale bàkkaar la. Ndaxte xam naa ne benn ma ne ko maa ko def wax lu amut, wala ma ne defuma ko te du ko gëm kon, ndaxte li jàpp nit ñi rek moo ko jàpp. Ma dem suñ kër, benn bis mu fekk ma fa, bi ma fa fekkee rek ñu toog tuuti, ma daal di wax sama yaay ne ko teg maa waxal ak yonente bi, mu ne tekk. Ma wax teg maa waxal ak yonente bi, mu ne tekk. Aïcha dafa mujjoon di jooy ba mujj amatul ay ronkoñ far. Nis tuuti wax yu ñëwal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir kër Abu Bakrin, fa la ko wax yu ñëwal, Jibril fa la ko ñëwale. Mu jekki-jekki Aïcha nee na la ko daan dal, wax yu daan dikkal dal ko, mu tooy xib daal di jug daan ne ma abshiri ya Aïcha fa inna Allaha qad barra'aki, bégal Yàlla setal na la. Abu Bakrin daan ne ma jugal, jugal sama yaay ak jugal nga sant yonente bi. Aïcha ne dégg fi mu dégg, dama koo santut, man bu may sant Yàlla mi ma setal min fawqi sab'i samawaatin, kooku lay sant. Siddiqa la, siddiqa min as-siddiqin. Ba loolu amee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo ña ca jot a dugal seen kàddu, ñëpp ñu ma leen, duma ci tudd ñenn, waaye am na ci ñoo xam ne duma nañ leen ca ña nga xam ne jotoon nañ caa jot a wax ci biir ma. Suñu boroom lu mu ca wàcce, inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum Li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi walladi tawalla kibrahu, mooy Abdullah ibn Ubay moo jiite mbir mi, walladi tawalla kibrahu minhum lahu adabun azim. Dem ba wax jullit ñi ne leen yéen ba ngeen déggee lu mel nii da ngeen a waroon a jàpp ne lii maanaa comme que ku ko tuumaa leen yéen seen jëm bopp sax ku ko jëmale woon seeni soxna ngeen dàq ko ci seen bopp, rawatina soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba wax ci mboolem ñi nga xam ne dañoo bëgg aw ñaawteef bu amee muy siiw, ñooñu suñu borom mi ngi leen di dencal mbugal àddina ak alaxira. Li ma itteel foofu mooy lan? Jigéen ñi xam ne suñu borom dafa ittewoo seen mbir ba tax mu wàcce aaya yu bëree bëri yépp di satal ngir genn jigéen, muy sunu lay Aïcha. Ma nga jeexe ca lan? Alxabisaatu lil xabisin, dafa altayibaatu li alxabisuuna lil xabisaat wa tayibaatu li tayibina wa déedéet, maa ngi jubloo wax alxabisuuna lil xabisaat, alxabisaatu lil xabisin wa tayibuuna wal xabisuuna lil xabisaat wa tayibaatu li tayibin wa tayibuuna li tayibaat ulaika mubarra'uuna mimma yaquluun. Foofu la aaya bi di wane ne Aïcha dara dara toq ko ci loolu. Kon ñaari aaya ngi noonu yoo xam ne si benn bu ci ne day wane ne jigéen suñu borom subhanahu wa taala fonk na ko ci biir l'islam, ba lépp loo xam ne dañ ko ko tuumaal l'islam dañ ñëw setal ko. Maanaam loolu waxtu wu ne ñu ngi koy jàng ci alquran muy continuer di wéy di wane ne jigéen ci boppam maanaam ku ñoon jigéen ñi loolu dañ ko waroon a xam, ndax suñu xamoon loolu dañ xam ne suñu borom itte woon seeni mbir insha allahu taala. Kon wa ida talaqtumu nisaa, bu ngeen faseetee jigéen ji, fa balagna, fa balagna firiwut, fa balagna gi ak fa balagna gi ci topp dañoo am ay différence yu am seen diggante tuuti, ngeen bàyyi ko xel. Wa ida talaqtumu nisaa, bu ngeen faseetee jigéen ñi, maanaam bu fekkee ne kenn ci yéen fase na soxnaam loo xam ne matul ñetti fase, nga xam ne ñaari fase la, fa balax na ñu dem ba jege, fa balax na ñu dem ba jege ajalahunna seenub dig, te mooy waxtu wi seen war a idda war a jeex. Xam nga comme ko fase kooku ñaari fase fi mu toll nii fas bu fekkee ne idda jaa ngay waaj a jeex, kon liñ la digal mooy lan? Benn nga téye ko, mooy nga fayle ko mu dellusiwaat ci kër gi ne soxna nga def ko bi maaruf, mooy fa amsikuhunna, na ngeen leen téye bi maaruf. Ndax su fekkoon ne maanaam loolu tegtalewut ne bu fekkoon ne aaya boobu day tegtale ne bu fa balax na ajalahunna mooy kii bi jeex, te ndax bu fekkoon ne masalan idda ja daa jeex, kon suba duñu wax fa amsikuhunna, ndax idda ju jeex kooku mën a toogoo tee. Kon fa ida balaxna ajalahu, fa ida talaqtumu nisa fa balaxna ajalahunna mooy buñu demee ba seen dig ba jege. Kon benn fa amsikuhunna ngeen tee leen bi maaruf, aw sarrixuhunna wala ngeen boyal leen, mooy ngeen bàyyi leen ba seen idda jeex, su ko defee ngeen génn ci seeni kër ci anam gi gën a rafet, aw sarrixuhunna bi maaruf. Mu teg ci suñu borom taala teg ci ne wala tumsikuhunna diraaran li taatadu. Maanaa ulama yi dañoo wax ne góor ci jamono boobu da daan fase soxnaam, bu demee ba idda ji di waaj a jeex mu fayle ko, mu dellusiwaat ngir bañ rek mu demaat ci beneen góor, bëgg a lor ndaw si, waaye soxlawut sax ndaw si, waaye bañ mu demaat ci beneen góor moo tax mu ko daan fayle jiwaat pour mu nekkat si ko wun na bu leen leen téye ñoom jigéen raaran ngir lor leen, li taatadu ngir ngeen jéggi dayo ci seen kaw wala ngeen jéggi day ngeen tooñ. Tekki ne wa man yafal dalik faqad zalama nafsahu, loolu ku ko def sa bopp rek nga tooñ. Mooy jigéen joo xam ne da nga koo fay la ji mu dellusiwaat ci yow, te maanaam jubluwoo ci lu dul mu bañ a sëyiwaat ci beneen góor, loolu suñu borom nee na képp ku ko def ci yéen tooñ nga sa bopp. Mu ne nag wala tattaxidu, bu leen di jàppe aatillah uzuan. Suñu borom lépp lu muy wàcce da koy wàcce ci xikma, lépp lu muy wàcce da koy wàcce ci ak dëggu. Kon bu leen jàppe aaya Yàlla yow huzuan, ñu jàngal ab aaya na li Yàlla la wax ngay wax leneen yow, wala nga naan man lii waaye lii waaye lii waaye lii. Wala tattaxidu ayatillahi huzua, Yàlla bi muy wàcce aaya da ko wàcce dëggu, bu leen ko jàppe ay bebbant. Moo tax ki nga fa xam ne dafa fase soxnaam lu mat 100 fase, fase naa la 100. Am na benn mbokk mu ñu ma doon nettali ca gannaaw, nee na ne nga xam ne ki lijjanti biir ma nee na bi ma ñëwee dane ma bu fekkee ne du 20 joxoon 20 fase woon naa ko, ma ne ko def naa ko 25 la ma wax ci saas. Loolu mooy wala tattaxidu aya, suñu borom ne at-talaaqu marrataani nga am 25. Loolu mooy wala tattaxidu ayatillahi huzwa. Yàlla aayaam yi bu leen ko jàppe ay bebant. Booy fase fase ñetti fase, lu réyal mbir mi di réyal mbir mi naan nangam na di ko yokk. Loolu bu leen dal yéen ñi nga xam ne yéenay jullit ñi. Te nag waskuru ngeen fàttaliku nicmatallahi, xéewali Yàlla yi. Waskuru nicmatallahi, na ngeen di fàttaliku xéewali Yàlla yi aleykum ci seen kaw. Yàlla xéewal yi mu leen defal di leen ko bàyyi xel te di ko fàttaliku. Waskuru nicmatallahi aleykum, nicmatallahi aleykum, waskuru nicmatallahi aleykum, ni ngeen fàttaliku xéewal yi Yàlla def ci seen kaw. Wa ma anzala alaykum min alkitabi wal xikma, ak li Yàlla wàcce ci yéen te muy alkitab sunna. Wa anzala allahu alayka alkitaba wal xikma. Alxikma ci ulama yu bëree bëri mooy nee na